Khadim Badiane la, Touba Darou Manane, di menuisier bois. Mel ni li waral ndaje mi nag, comme ni ngeen ko suñ jëwriñ ji waxee léegi rek, maam Thierno Dem, ndax fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, ñun menuisier yi dañuy dund fi ñu toll nii ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne nii ku ne xam na ne kuy dund ci secteur bi rek xam na ne yëf yi métti na lool. Métti gi nag li ko waral mooy bant yi nga xam ne moom la ñuy liggéey, muy bant local bi nga xam ne li ëpp ci Touba moom la ñuy liggéey, muy bois vène bi ak bois dimb bi. Te ku ne xam na ne jamono yi, depuis avant màggal ba léegi, pour mu dugg ci dëkk bi problème la, wala bu duggee ci dëkk bi tamit, prix yi nu koy jaayee prix yu seer la yoo xam ne ni dem na ba ñun mënatuñ nu cee gis suñu bopp ci liggéey bi. Léegi nag li nu ci ëppal solo pour nu gën cee xam fan la, maanaam ñu xam fan la, maanaam ñu xam ba xam ci commerçant yi la wala ci état bi la. Ndax nag lu baree bari li ñu daan dégg ñuy wax mooy dan naan ñu danoo téye permis wala ni muy duggee ci dëkk bi. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñun xamuñu ci dara. Ñun moom li nu war mooy ñun ñu am sunu xaalis rek, jot sunu avance, dem jënd bant ngir liggéey. Bu ñu demee nag ba bu mënatuñoo am bant yi nga xam ne moom la ñuy liggéey, te dan naan ñii dan naan permis lañ téye, ñii naan ci commerçant yi la. Ñun nag li ñu bëgg a xam mooy fan la. Bu dee ci état bi, état bi dimbaluñu, ndax nag ñun xamuñu lenn lu dul bant yi nu nekk, muy menuisier bois bi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, état bu bees bi am nañ ci ñoom yaakaar, te danoo woote jub, jubal, jubbanti. Te ginnaaw ñun ay ndaw lan te xamuñu métier mi, te li ëpp ci li ñuy liggéey nag gisatuñ ko. Kon ñun wax dëgg Yàlla sunu liggéey metti na lool.
Xëy na ci gannaaw nag xawoon naa am ay jafe-jafe, waaye léegi la raw, ndax depuis ñu jugee ci nawet bi ba léegi sax gisatuñ sax bant yuñ jënd far. Te it ñi koy am gas néew seeral nañ ko seer goo xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar lool ci suñu wet daal. Ñu bëgg nag état jàpp lañ ci bu baax, donte ne xëy na daanu dajul suuf li ñuy wax rek, waaye nag nañu gën a gestu bu baax a baax ñun ouvrier yi.
Mais lan moo Ak lan moo ko waral?
Ouvrier Touba yi. Jafe-jafe yi weesuut daal, ñun xamuñ état la, xaw ma nag ci commerçant yi waaw, ndax xëy na commercial boo fi dem, koo daan dem tey point de vente yoo daan dem di fi am bois, léegi gisatuñ ko. Kon ñun mënuñ na ci commercial bi la.
Ok, dafa amul ci dëkk bi wala dañ ko gisatu wala li nga koy jaay moo cher?
Maanaam ba tey daal wet googu ñun xaw nañoo lëndam lool, ndax boo demee ci ñoom dañ naan la gisuñ bant ci àll bi. Soo ñëwee ci kii daal moom daal day na waar daal, li ma ta wax lépp daal mu ne su ko wax.
Ok, mais
Ndax day xëy na da ngay xam foo xam ne fi la kale, nga xam ne fii la kale, waaye ñun wax dëgg Yàlla mënuñ lu dul rek yor suñu avance dem di ko wëri bant, wëruñ ba sonn, gisuñ dara.
Lan ngay wax kilifa yi?
Waaw, kilifa yi mooy ñu ku ñu jàppale rek, ñun dimbali ñu daal. Bu doonte ne forêt bi lañ tëj, ñu dimbale ñu ubbil ñu ko, ñu am bant yuñ liggéeyee. Ndax yor avance ab jàmbur, wax dëgg Yàlla, def ko ci sa poche di wër loo ko jëndee mënoo ko gis, dafa metti, dafa metti trop. Ndax ay borom kër lañ te wax dëgg Yàlla xam doy na mu bëgguñoo am ak jafe-jafe benn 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 client. Kon képp kuñ jàppale rek ñu ngi lay tàllal loxo.
Jafe-jafe bi, mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu menuisier féetewoo fii ci Touba, xam nga ko, yaa ngi koy dund. Jafe-jafe bi ci njëkk mooy wàllum bant, donte jafe-jafe yi bari na, waaye nag comme dañuy tënk rek, nañ ko tënk ci wàllum bant bi nga xam ne mooy ndeyu mbill gi. Ndax boo yoree avance bu jàmbur def ko sa poos, doo dundee ñax. Chaque jour ngay xëy di joxe dépense, bu yàggee nga jël la nga war a jënde bant jënde ko dépense ko, te loolu la koy waral mooy jafe-jafe bant yi. Ñuy xamal nag kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci kaw, muy monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko ñaanal suñu borom defal ko réussite, parce que bu réussir mooy ndamal Sénégal. Bi ci toppit mooy monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, ñu koy ñaanal jàmm ak tawféex. Di leen xamal ne bu fekkente ne si ne quota yi ñuy wax ne wala këyit yi ñuy wax ne ñoom ñoo ko téye ci kaw, dañ koo téye ngir jub, jubal, jubbanti, ndax bant bi daan génn réew mi, nañoo xam ne loolu mi ngi impacté bu baax a baax ci doomu réew mi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu bant bi. Parce que bu fekkee dañ doon bañ bant bi génn biir dëkk bi, kon nañu fexe ba ñi nga xam ne ñoo des ci dëkk bi di liggéey ci bant boobu jot ci yomb leen. Te it bu fekkee ñoom am na ñenn ñu ñu mën a dimbali, ñu leeralal ñu ñun ñi ci suuf, ñu leeralal ñu te bañ ñoo bàyyee ñun ak commerçant yi. Parce que commerçant yi toujours li ñuy layee mooy bant yi këyit lañ mënul am. Ku mën a fexe ba indi say bant, la nga daan financé ci pour indi ko, da nga koy teg ci li ngay jaayee bant yi, muy cher lool nag, te mënoo jënd jël xaalisu jàmbur def ko sa poche di wërilu. Foo jaar lu mu cher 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 da nga koy jënd. Après nag problème ba muy am mooy ci biir liggéey bi, boo demee ba toll ci ay finition wala yeneen, foofu lay indi ay jafe-jafe. Te boo xasee jël avance jàmbur, doo dem ci borom naan ko yokkal ma parce que avance bant dafa cher, te borom du la comprendre ci que bant dafa manqué wala bant dafa jafe. Bari na ci ay ouvrier yu am problème yoo xam ne fu ñu waxee ñu ne ouvrier yi dañoo jubari, te Serigne Touba seere na ne bari na client bu xas ouvrier boo xam ne la ouvrier bay bañ, moom client ba bañu ko. Waaye nag koo xas a jël xaalisam lu baree bari moom di nga ko mën a muñ ba fekk ngay tàqali ko ak moom. Kon ñu xamal kilifa yi bu baax a baax daal ne ñenn ci seenu njaboot Ñi féetewoo ci wàllu menuiserie, rawatina di yëngu ci bois local bii, surtout ñoom ñi nga xam ne dañoo ñëw wax ne nañuy consommer local, kon nañuy jàppale bu baax a baax a baax ci wàllu bant boobu.
Ñu ngi ñaan autorités yi, bàyyiwun kenn, di ko tàmbalee fii ci département bi, di leen wax ne bant bi am nañ ci problème. Même yeneen yu sew sewaan yi sax, muy fourniture yi nga xamante ni da nga koy utiliser ci biir liggéey bi, suñ diggante ak quincaillerie yi, lépp seer na. Ba bant bi nga xamante ni moom la ñuy wax bois bi nga xamante ni moom la ñuy jëlee bitim réew fu ne di ko indi fii. Fi ñu toll nii, bi ñu xamee ne ñoom commerçant yi bant yi commencé na jafe, dañ koo yokkaat, yokkaat nañ ko ba fi ñu toll nii liñ ci teg fi ñu toll nii, diggante bërki démb ak tey rek, wala diggante weer wi rek ak bi bant yi arrêté rek ci nawet bi, mën nañ ne boo dee xool teg nañ ci luy tolloog 10 dërëm ak nangam wala 8 dërëm. Xam nga, te yooyu boo ko multiplier par 100 nga war a jënd 1 mètre cube wala naam, day doon xaalis boo xam ne bu baree baree bari lay doon. Loolu yëpp it nag, wax dëgg Yàlla, ñu koy demandé, di ko yëgal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw, di leen xamal ne daal secteur bi daal fi mu toll nii actuellement am nañu problème yoo xamante ni mun ñu ko wax kenn. Lii dal nañu fi, dalati fi, ñu dem yóbbu ko ci ay kilifa, mais taxul ñu am ci saafara. Kilifa yooyu noonu bi ñu leen ko yotee it, vraiment wax nañ, ñu dégg, ñu wax delloonu, waaye taxul benn saafara am ci ba tey.
Ndax problème yi kañ lañ ko nemmeeku?
Waaw, problème yi bi ñu ko nemmikoo, dañ daan wax ne bu nawet di jub, oto yi pour ñu ñëw day jafe. Loolu doon loo xamante ni lu ñu daan dégg la, parce que bu ñu demaan ba première nawet ba ñuy dugg ay wax set, bant bi day dem ba léeg-léeg sax da nga koy soxla mu xaw a jafe. Ba ñoom doon nañ am ay moyens di ko teel a dugal ci dëkk bi balaa nawet a ñëw. Mais bii nag moom, bi ñu waxee loolu, bi mu dafa ànd ak yokk bant bi moom, yokk ko yokk boo xamante nii menuisier bi la gën a ndaw sax xam na ne fi mu toll nii mënatu cee liggéey. Te dañuy dem ba toll foo xamante nii dañuy indil problème ñoo client yi, tey mun ñoo ñàkk liggéey.
Ku ne xam na ne menuisier yi diggante lu mat 6 mois ngi nii ñu ngi dund loo xam ne ni lu metti la. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi interpellé ministre bi nga xam ne moo jiite suñu secteur bi, muy secteur artisanal, mu dimbali nu ci. Bu fekkee ne wàllum bant yi ca kaw la jafee, ñu yombalal nu ko, ndax ñun ay ndaw lan te xamuñu lenn lu dul lii. Bu fekkee tamit ci commerçant yi la, commerçant yi tamit ñu xam ne ñun ñoo bokk dëkk bi, ñun ñëpp ay murit lan, liggéey métier mi lan am, luñ ci mën a jàppalante ngir Yàlla li nga xam ne moom lan bokk, ñun ñëpp ñu bàyyi suñu dëkki maam ya ñëw sanc si suñ ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkkub Serigne Touba bi, ñu jàppalante ci. Ndax nag ku ci nekk rek wutoo ci dara lu dul loo am ngir yóbbu sa njaboot. Kon nag ñu dimbali nu ci bu baax a baax. Bant yi du bois importé bi, ndax bois local bi ñu ngi ko daan jëlee ci biir réew mi, ci lu ñuy wax maanaam ci biir réew mi lay jógee. Mooy li ma wax léegi, li nu bëgg a xam, ñu xam ba xam maanaam yëf yi ci commerçant yi la wala ci état bi la. Ndax nag loolu la ñu waxoon moom, danoo waxan ne état bi ñoo nekk ci lijjanti këyit yeeg yu demee noonu, waaye nag boobaak léegi day bëgg a yàgg. Looloo tax ma ne ñoo ngi ñaan, bu fekkee état bi ci ay lijjanteeg yooyu la nekk, luñ ci man ngir gaaw pour ñu mën a jot bant yi nan ko daan jotee, ñu dimbali nu ci. Ndax fi ñu toll nii bant yi li muy dugg ci dëkk bariwul, wala bu duggee tamit coono ba nga cay daj ak prix ba nga koy jënde, ku ne xam na ne loolu metti na lool ci menuisier yi. Daanaan wax naan bant yi àll bi dañ koy yàq nangam, waaye teewutan bant yi daan ñëw. Ñun nag loolu ñun moom comprendre ñu ci dara, ndax ñun ci dëkk bi la nekk. Ñay lijjanti nag ngir bant yi dugg fi moom, booba du metti metti, daanan lijjanti bant yi dugg fi, ñu ko daan jënde ay prix yoo xam ne ni prix yu xëy na xaw na seer sax, waaye lu bon bon moo tane jamono yi liñ koy jënde. Ndax ni ma koy waxee rek, suñ gars yi loo daan jëndee une tonne bi, ñu ko daan jëndee par ay 125, 130, léegi mu dem ba ay 175. Ku ne xam na ne léegi kon fa mu àgg doy na waar lool. Loolu daal lan bëggoon ku nu ci dimbali, ndax nag wax dëgg Yàlla dégg nañ àll beeg yooyu yëpp, waaye nag lu ci mën di xew daal ñun ñu wax nu la xew ba xam ci état bi la wala ci commerçant yi la. Loolu lan gën a bëgg daal ku nu ci dimbali daal.
Ñun tey boo ñu indilee bois boo xamante ni day dund, indil ñu bois bi nga xam ne bois mort la, ñun bois bi nga xam ne mooy bois mort bi moo ñu gënal. Ndax ñun boo ñu indilee bois buy dund, dinañ ko teg, traité ko ci ay weer ci menuisier bi nga xamante ni dafa bëgg lu baax laa wax, du dem liggéey ko rek daal di koy livrer, ndax boo ko defee mën na laa indil ay jafe-jafe ak say ay client. Ba tax na boo ñu indilee bois boo xamante nii mu ngi dund, dañ koy jël teg ko ne aussi boo dee jënd moo gën a cher, parce que bois bi nga xamante ni dafa tooy xepp di dund, ngay daaj pont muy génne ndox, kooku boo ci peesee 500 kilos, peese ci ba nga xamante ni dafa dee 500 kilos, ku ne xam ne du tolloo, lu wow lu tooy tolloowul. Mu ngi mel ni gerte gu wow ak gerte gu tooy. Niveau importé bi, importé moom damay wax toujours ne Réew mi ñoo war a xam ne ay doomi sénégalais ñoo fi dëkk, doon ay nit ñoom dañoo jàng métier ba man ko qualifié. Fi ñu toll nii, dama koy tàmbalee sama bopp ak menuisier yu bari. Photo bu la neex, demal nga wuti ko extérieur ak foo ko mën ute à travers le monde. Boo ko indee, boo ñu ko joxee, dañ koy liggéey mu mel ni mu war a mel, doo ci am lenn la naqari. Loolu it aussi nañ jàppale menuisier yi te xam ne fi ñu toll nii am nañu ay xam-xam. Ñu ci baree bari dañoo bàyyi woon seeni liggéey, dem utiwaat xam-xam ba am ko ngir bëgg toog seenum réew, liggéey fi ay liggéey yu tege ci yoon. Importé bi moom vraiment xaw nañu sonal ci benn côté, mais man moom defuma ci problème, parce que man sama diggante ak samay client maa ngi ciy am ay ndam, maa ngi ciy réussir 100%. Waaw, sénégalais importé lañ gën a taamu, bien sûr, ndax li tax importé lañ gën a taamu, da ngay dégg ne bu ma joxee menuisier bi sama liggéey, xaj na du ma ko liggéeyal ni ma ko bëggee ba mu mel ni importé. Mais du ñëpp. Boo demee Dakar gii, boo demee Kees, ba ci biir Touba gii, léegi ñu ngi liggéey liggéey yoo xamante ni dañ koy photo jox la ko, wala ñu dugal ko, ñu def ko vidéo jox la ko, mun loo koo xàmmee ak li tubaab bi liggéey.
Gisee élection législative kii, élection législative yi, ñu faral ñu ab député boo xam ne wax nañu ci secteur bi lay yëngu, kon dañuy jàpp ne même buñ ko amul woon sax, dañuy jàpp ne am nañ ko, ndax it dese nañoo gëstu ci wàllu état bi à 100% ba yenn ñu koy desee xam. Mais comme Yàlla dimbali ñu ba état bi sóoraale nañu ba wutal ñu député, kon jàpp nañ ne loolu bu demee ba ca kanam, lépp lu ñu naqari jooytu ko pour mu yegg ci ñoom dana gën a jàppandi. Waaye nag comme li jéego bu njëkk la, yéen ngeen bokk ci ñi nga xam ne xalaat ngeen ko ba ñëw di ñu defal interview bi, dañ leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Te interlocuteur boobu ñu wax ne kon yéen lay doon suñu diggante yéen ak ñoom en attendant.
Am na benn mouvement boo xam ne mouvement national la, ñu koy wax mouvement MONAT. Ñu ci baree bari ci artisans yi fi ñu toll adhéré wu nañ ci. Coordonnateur bi di Son bu kan, daanaka sax ci kàddoom la ñuy waxee. Bokk nañ ci, dañ ciy nasaka nocc ci yu baree bari. Ñu ngi ciy jàllale tamit nag sunuy audio ak sunuy yoo xam ne nii ngir ña ngi bëgg kilifa yi dégg nu ci. Am nañ tamit benn kuréel bu mag bu nekkaat ci dëkk bi, muy daayira Majmahun Nurayni. Waaye ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex. Li nu bëgg daal mooy ku nu jàppale bant yi, ñu fexe ba am ko prix bi nga xam ne moom lañ ko daan amee daal. Loolu mooy doonoon. Waaw, ñi ngi tàggoo tamit di leen sant bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw ngir jàllaleel nu suñ kàddu yi. Ñu ngi ñaan nag kàddu yi kilifa yi dégg ko, te buñ ko déggee tamit ñu dimbali nu ci, ndax ni ma ko waxee léegi rek, ay ndaw lan te ay ndaw lan yoo xam ne ni tamit dañoo dëkk ci dëkkub Serigne Touba bi di dund sunu ñaq. Kon nag bu demee ba li ñuy liggéey mënatuñ koo am tamit, kon a xam na ne mett rek ci la jëm. Te gouvernement bu bees bi nag am nañ ci moom yaakaar, rawatina ndawi Touba yi. Ku ne xam na ne jàpp nañ ci gouvernement bi ba fal ko. Kon nag lépp lu ñu ci mën a dimbalee, ñu dimbali ci.